Salaamaaleykum mbokki internet yi, man la seen mbokk, seen xarit Moussa Ibn Al Hassan, aka the Digital Socrates. Alors ñu wëyal jàngat bi. Ñetteelu pàcc bi nag, dañuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy chantier yi nga xamante ne moom mooy xaar ki nga xam ne mooy président bu bees bi ak défi yi nga xamante ne moo koy xaar gannaaw buñ ko falee. Sénégalais yu bari am nañ mooy mbégte bu baax ci élection président bu bees bi, ndaxte yaakaar dafa judduwaat. Yaakaar nañ ne dafay nar a am beneen xeetu politique bu bees boo xamante ne askan bi yépp dina ci gis boppam. Bu ñu fàtte ne Sénégal dafa am ci diggante bi li nga xamante ne moom la ñu woowee les hydrocarbures, maanaam lépp lu jëm ci pétrole, gaz ak ressources naturelles yeneen yépp, muy or, muy zircon, yooyu yépp mu nekk ay ressources yoo xamante ne bu ko Sénégal exploité, mën nañu yóbbu fu sore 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 ci wàllum koom-koom. Loolu nag jur yaakaar bu bari ci askan bi. Hydrocarbures yooyu ma lay doon wax nag, nañu indil lu bari, maanaam ci wàllu koom-koom, buñ ko doxalee ni mu waree, comme dëkku golfe yi, pays arabe yi nga xamante ne ñoom ñoo ne ci golfe bi, lu demee ni que Arabie Saoudite, Émirats arabes unis, Koweït, Yémen ak xeeti dëkk yooyu yëpp. Désert la woon, dara amu fa woon. Waaye bu fa pétrole bi ballee, te ñoom pétrole kese sax la ñu am, comparé ak ñun nga xamante ne am nañ yeneen matières yu bari yu demee ni que gaz et cetera. Ñoom nag fa pétrole bi ballee, si lañ gis ne que seen dëkk yi, macha Allah, si la changé xar kanam bu baax. Mën nañ aussi citer exemple dëkk bi nga xamante ne mooy Libye. Si jamono Xadafi, ñu gisoon ne dëkk bi naatoon na bu baax a baax a baax a baax, ndaxte ki nga xamante ne moom mooy Xadafi, buy pétrole bi ballee, dafa dàq tubaab yi fa nekkoon yépp, jël pétrole bi téye ko, ñu doxal ko ni mu ko war a doxalee ba askan bi ku si nekk daal di si gis sa bopp. Moo taxit biñ ko tubaab bi daanelee, askan bi rëccu nañ ko bu baax a baax a baax. Ñu wax ci li nga xamante ne nag mooy chantier yi nga xamante ne moom moo war a xaar président bu bees bi ak équipe am. Bëri na, waaye dinañ ci cof yenn rek ñu wax ci. Benn bi mooy ci wàllum social. Ñu gis ne nag jamono yi passé, Sénégal dëkk bi xawoon na yëngu, donc amoon na ay manifestation yu bëri, ay xeexoo, ay xiiroo, ay ŋaayoo. Président bu bees bi bokk na ci chantier yi koy xaar mu def loolu nga xam ne moom mooy ñu retrouver la cohésion sociale, maanaam ñu wàccee dënn yi, ñëpp bokk ndey bokk baay, ñu mën a liggéey Sénégal. Commencé woon nañ fi gis li nga xamante ne moom mooy jëm ci ay wàllu waaso. Loolu lu baaxul ci dëkk, dëkk yu bari yu tàkk, loolu moo ko taal. Commencé woon nañ gis tamit benn xeetu mbañeel bu commencé woon am entre askan bi ak li nga xamante ne moom mooy les forces de l'ordre. Loolu tamit président yaakaar naa ne sax junj na ko, dina ci def ay jéego. Sans compter tamit sénégalais yi ñu ci bëri seen xol neexul, seen condition de vie yi metti na trop trop trop. Sénégalais yi sonn nañ trop trop trop. Mu nekk ay attentes yoo xam ne dafay tegu ci ndodd ki nga xamante ne moom mooy président bu bees bi. Donc bu ñu bëggee liggéey dëkk bi, dafay jaadu ñu juboowaat, ñu ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, ku nekk fi nga faroon ak fële, loolu yëpp amatul solo. Président bi fal nañ ko pour 5 ans. Léegi nag ni ñu joxante loxo, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, liggéey suñu Sénégal, ku nekk mën ci gis sa bopp. Beneen bi mooy ci wàllu économie, maanaam ci wàllu koom-koom. Dëkk bi metti na trop, coût de la vie est tellement cher, maanaam dund bi cher na trop, koom-koom bi demeewut noonu. Loolu tamit nekk na chantier yi nga xamante ne mu ngi xaar président bi. Yi nga xamante ne si tamit moom mooy wàllum chômage bi, yu ndaw ñi, loolu aussi bokk na ci chantier yi nga xamante ne mu ngi xaar kii di président Diomaye Faye. Léegi nag ñu ñëw ci wàllu éducation bi, maanaam wàllu njàng ak njàngale bi. Kenn réerewul mbir ne Sénégal fi ñu toll nii, jàng bi moom dafa tagga tembe. Misaal bu gën a mag bu mu la mën a jox mooy fële nga xamante ne moom mooy UCAD. Ay mois ngi nii dafa tëj, étudiants yi jàngiwuñu, te loolu nekk na loo xamante ne vraiment du yoon ci ab dëkk bu mel ni Sénégal. Bokk na tamit ci chantier yi nga xamante ne moom mooy xaar président bu bees bi, wàllum santé. Ñëpp xam nañ ne tamit Sénégal santé bi lu ñu war a xoolaat la. Hôpitaux yu bëri ak centre de santé yu bëri daanaka dafa am problème mu matériel, dafa am problème mu personnel tamit. Da ngay feebar sax, yor sa xaalis, bëgg ñëw faju sax, yenn saay mu tëla. Buñ la waxee ne la soo demee ci àll yi wala yenn région yi nga xamante ne sori na, jigéen ñi sax bu ñuy wasin dañ leen di teg ci ay charrette. Sénégal war na dépasser foofu. Loolu tamit nekk na ci li nga xamante ne ñu ngi ci xaar président bu bees bi. Bokk na ci li tax santé bi tagga tembe mooy que dañoo seetlu ne suñu dirigeants yi fi njëkkoon nekk yépp dañu xawoon manque volonté politique. Réew, politique moo koy doxal, c'est-à-dire da ngay am d'abord volonté wu ne lii dama koy changer wala lii dinaa ci dox ay jéego. Mais ñu gis ne nag vraiment Suñu njiit yi nga xamante ne weesi nañ, amuñu woon trop volonté politique pour changer loolu. Bokk na tamit si chantier yi wàllum sécurité, maanaam si wàllum kaaraange. Gis nañ ne nag Sénégal léegi agression yi bari na, rayaate bi bari na, sàcc bi ak menaces yi, terroristes yi. Ñu ngi doon wax sànq affaire hydrocarbures yi. Yooyu nag en général buy ñëw si dëkk toujours, xam nga tubaab yi ñoom dañuy bëgg di créer ay problème si dëkk yi pour mën a récupérer en général pétrole yi wala richesse yi fa nekk. Donc loolu aussi ñu si war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. War nañu renforcer suñu sécurité frontière yi. Seetlu ne tamit am na beneen débat tamit buy faral di ñëw lu bëri temps yi, ñu ngi koy seetlu bu baax, te mu nekk un débat très légitime, mooy installation wu carte de séjour pour étranger yi. Loolu nag lu jaadu la si réew. Réew dañ koy teg si ordre. Réew du nu la neex nga dugg, nu la neex nga génn. Te képp kuy ñëw dugg si réew, da nga war a amal réew bi njariñ. Bu dul dara sax, tey suñu xoolee étranger yi fi nekk yëpp, buñ ne bu ñu daggoon titre de séjour, loolu rek xaalis la bu bëri buy dugg si gafawu Sénégal. Donc loolu lu jaadu la. Dëkk bu respecté boppam da nga war a def titre de séjour, ndaxte ñun suñu mbokk yi di jóge fii di dem si yeneen dëkk yëpp, nga di nga di nga di nga boo matul di nga dagg titre de séjour. Beneen bi tamit mooy li ñuy wax la réciprocité des visas. Man mënuma comprendre, yow boo jóge woon fii tey dem France, di nga dem ambassade déposer, ñu lekk sa xaalis, boo moytuwul sax duñ la may visa, wala balaa ñu lay may visa si ay conditions yu metti lay doon. Te tubaab bi moom saa yu ko neexee muy daagu yagari yagari ñëw dugg Sénégal nu mu ko neexee, bu paree génnaat. Li ñuy wax nag, uude nu mu la gisalee la lay awalee sa dàll. Il est temps que nag ñu respecter suñu bopp pour que tubaab bi tamit mën ñu respecter. Donc la réciprocité des visas, loolu aussi nekk na loo xamante ne nouvelle équipe bi war nañ ci bàyyi xel. Yooyu yëpp dafa nekk li nga xamante ne ay demande sociale la. Bokk na tamit ci chantier yi nga xam ne mooy xaar président bu bees bi, mooy lépp lu jëm ci wàllum institution yi. Yooyu yëpp boo yëree programme bi, bind nañ, wax nañ ko ci. Ñu gis ne que suñu dëkk yi en général, président bi dafay bari pouvoir trop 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 trop, ba li nga xamante ne mooy exécutif bi day dugg toujours ci ay problème judiciaire wala problème législatif. Te suñu waxee la séparation des pouvoirs, donc président dafa am pouvoir am yem, justice bi dafa war a doxal ay mbiram indépendamment, Assemblée nationale, maanaam wàllu loi yi ak yi ñu yooyu yi ñuy voté, ñooñu aussi dañu war a am seen indépendance. Loolu aussi nekk na ci loo xamante ne ñu ngi ciy xaar président bu bees bi. Beneen demande sociale bokk na ci li ñuy wax la reddition des comptes. Bëri woon na nag ay xew-xew yu fi amoon yu ñaaw pendant régime bi passé. Gis nañ fi ay détournement, gis nañ fi ay bavure, ay nit yu ñu rey, gis nañ fi aussi ay suuf yoo xamante ne voilà, nit ñi dañuy ñëw di tabax nu mu leen neexee. Nit dañ koy fal tey, mu xëy suba la lendemain nekk milliardaire. Yooyu yëpp aussi nekk na loo xamante ne dañ ko war a xoolaat, ndaxte dëkk bu amul yoon mënul développer wu, c'est pas possible. Donc les responsabilités doivent être situées. Waaw, maanaam ku si nekk boo jàddee yoon, war nañ la teg si yoon. Loolu sax dafay tax ëllëg ñeneen ñi di ñëw toog du ñu am fitu def li nga xamante ne moom la ñeneen ñi doon def. Donc ku nekkul si yoon, dañ la war a tegaat si yoon. Gannaaw bu ñu waxee nag si wàllum chantier yi, léegi nag dañuy wax si wàllu défi yi nga xamante ne moom mooy xaar président bu bees bi ak gouvernement. Waaw, défi yi nag bari na trop, parce que enjeu yi moo tax dafa am ay enjeu géopolitique yu bari yu laxasu si biir. Benn bi waxoon naa la ko si ndorteelu émission bi, ñu dog buumu njaam bi suñu diggante ak France. 1960 ba léegi France dafa taxaw suñu ndodd bi. Léegi nag il est temps France jël yoonam, ñu jël suñu yoon. Kenn waxul ne dootuñu collaborer ak France, dootuñu liggéey ak France, déedéet. Ni ko président Ousmane Sonko di waxee, bu ñuy liggéey dañuy liggéey liggéeyu nawle, maanaam da ngay am, man ma am. Depuis 1960 ba tey système France Afrique moo fi doon daw. Suñu président yi fi nekkoon yépp daanaka France lañ doon liggéeyal. Nañ ko wax rek, loolu mooy li nga xamante ne mooy li am, te ñëpp tegoon nañ ci seen bët. Il est temps que mu changer, ndaxte nouvelle génération wu africain yi nga xamante ne mooy man, mooy yow mi may seetaan, amatuñu complexe benn tubaab. Dañu war a gëm suñu bopp, jël suñu dëkk, téye ko, liggéey ko. Waaw, parce que tubaab bi seen dëkk yi dara amatu fa, amatuñu ressource, amatuñu dara. Donc bu dul woon Afrique tey, du waxuma la France rek, mais bu dul woon Afrique tey, bëri na dëkk tubaab yu bëri yoo xam ne dañu nar a suux, parce que li ñuy am yëpp daanaka société Afrique lañ koy jëlee. Léegi nag lan moo tax ñun africains yi am nañ ay intellectuels, am nañ ay borom xam-xam, lan moo tax ñun mënuñu jël suñu koom-koom teel ko suñu bopp, ku nekk voilà mën ci gis sa bopp? Bokk na ci défi yi nga xamante ne moom mooy xaar le nouveau président, mooy ñu téyewaat suñu koom-koom. Lu am solo la. Non seulement dañu war a relancer waat économie bi, parce que économie Sénégal dafa taxaw, loolu mooy dëgg bi, waaye aussi dañu war a.
Reprendre suñu économie en main, ndaxte Sénégal, soo amee seetlu tuuti, di nga gis ne pàcc wàllum économie yi nga xam ne ñoo gën a ñoo nekk les points les plus stratégiques, soo seetloo ay étranger ñoo ko yor. Lu demee ni ko wàllum télécommunication, wàllum ndox bi, wàllum énergie yi, maanaam tout ce qui est ay courant ak yooyu, secteur agroalimentaire bi, c'est des points stratégiques. Dëkk bu respecté boppam, dëkk bu bëgg a demal boppam, point yooyu noonu da nga ko war a téyel sa bopp. Tey mu ngi mel ni armée bi, yow sa armée mënoo ko jël di ko jox beneen France wala beneen dëkk mu la koy gérer. Donc noonu la, dafa am ay points yoo xam ne si ay points stratégiques la. Loolu dëkk bi da ko war a fexe téyel ko boppam, contrôler ko boppam. War ñu nangu ay étranger ñëw di ñu ko gérer. Donc loolu bokk na ci défi yi nga xamante ne moom mooy xaar président bi. Te soo seetloo tamit, entreprise yooyu yu ci bëri dañ leen di defal li nga xamante ne mooy ay avantages fiscaux. Non seulement dañuy am benn concurrence déloyale. Tey ku mel ni Auchan, tey bu mu ñëwee, da ngay gis ne daaneel na suñu baykat yi, daaneel na suñu góorgóorlu yi nga xamante ne ñu ngi yoroon seen butiku mbagg di jaay. Waaw, kooku nag mënul ñëw daaneel sa yenn doomu réew yi nga xam ne ñu ngi kocc koccal di góorgóorlu, nga bëgg si nag impôt yu ma war a fay nga leen koy baal wala di leen ko wàññil. Loolu dëgg du yoon. Donc du question de siis, du question de racisme, du question de dara, mais àdduna bi moo toll foofu. Dëkk yépp soo seetloo dañuy xool seen intérêt, parce que dañ ne les États n'ont pas d'amis, mais ils ont que des alliés. Tey mën naa la jox misaalu ki nga xamante ne moom mooy Donald Trump. Donald Trump bu mu ñëwee dafa génne ay slogan yu bees. Benn bi mooy "Make America Great Again", moom ñu koy wax MAGA. Mu ne dama ba ma ñëwaat pour delloowaat États-Unis doole bi mu amoon. Beneen bi bu ñëwee mu ne "America First", mu ñëw ne Amérique d'abord. Maanaam moom buy négocier dara, lépp lu muy dugg day xool intérêt Amérique ba pare balaa muy xool intérêt keneen. Loolu dafa nekk lu jaadu. Ni ko Donald Trump waxee, man ma ñëw ne leen le Sénégal d'abord, les Sénégalais d'abord. Bokk na ci défi yi nga xamante ne moom mooy xaar président bu bees bi, jëlaat li nga xamante ne moom mooy suñu patrimoine foncier. Gis nañ ne aussi entreprise étrangère yu bëri bu ñu ñëwee dañ leen di daggal ay hectares yu bëri soo ci àll bi, jox leen ñu exploiter. Soo seetloo, Sénégal du ci gis boppam. Loolu amul fenn, amul fenn. Dëkk boo mënti dem, dañ lay jox li nga xamante ne moom mooy permis d'occuper. Tey par exemple dëkk bu mel ni ay Émirats arabes unis, yow mii di étranger, yow amuloo sañ-sañu ñëw jënd suuf moomal ko sa bopp. Déedéet, dañ lay jox li nga xamante ne moom mooy le droit d'occuper. Bu jeexee nga dem sa yoon. Donc li nga xamante ne moom mooy wàllum suuf aussi dafa nekk point bu stratégique ci dëkk. Normalement jamono yi nga xamante ne ci lañ toll, suuf yi ci dëkk bi, doomu dëkk bi ñoom ñoo ko war a moom, ñoom ñoo ko war a jariñoo. Loolu moom mooy yoon. Mun naa la jox tey exemple littoral bi. Boo doxantoo ci corniche bi, di nga gis ne domaine yooyu yëpp ay domaine public la. Ñun bu ñuy nekk xale, ay plage yu Wakaam, plage yu Mermoz, dañ daan wàcc foofu di fa dem sangu. Mais léegi plage yu bëri privatiser nañ ko. Littoral bi nga xamante ne fa la brise bi doon jaar ngir di ñu féexal ak yëpp, mais foofu yëpp gars yi jël nañ ko, tabax nañ ko. Kan moo leen ko jaay? État bi la. Nekk na ay défis yoo xamante ne ñu ngi fay xaar président bu bees bi. Bokk na tamit ci défi yi ñuy xaar président bi mooy li ñuy wax autosuffisance alimentaire. Sa waay, dëkk li ngay lekk bayuloo ko, yaa ngi dépendre ci ñeneen ñi. Dëkk boobu doo mës a dem. Te biir bu amul dara mënul def dara, saako bu deful dara du taxaw. Dëkk balaa ngay xalaat ay TER ak ay gratte-ciel ak ay avion ak yu kenn xamul, da ngay lekk ba pare, da ngay suur, da ngay am wér-gu-yaram. Sénégal toll na foo xamante ne war na mun a am li ñuy wax autosuffisance alimentaire. Te Sénégal dëkk bu ndaw la, loolu warul nekk lu jafe. Sénégal am na trois fleuves. Ah, am na fleuve Casamance, am na fleuve Gambie bi ñu bokk ak Gambie, am na fleuve Saint-Louis. Sénégal suuf bi naat na, neex na bay. Donc je ne vois pas où est le problème. Loolu lépp absence de volonté politique la. Donc équipe bu bees bi, maanaam président bu bees bi tamit, ñu ngi koy xaar ci côté boobu. Loolu sax dina tax ñu mën a delloowaat ñi nga xamante ne mooy suñu baykat yi seen gëdd. Bokk na tamit ci mooy lu ñuy wax la refonte de notre système éducatif, maanaam jàng bi fokk ñu xoolaat ko. Réeréew leen mbir ne suñu jàng bi nu muy doxee nii, suñu système éducatif bi, ñun ñu ngi ko copier ci tubaab bi. Sénégal daanaka suñu constitution, suñu république ci boppam sax, ñu ngi ko copier ci français yi. Dafa jot nag jël suñu yëfu bopp, doxal ko li nga xamante ne moom méngoo ak ñun suñuy aada ak suñuy cosaan. Suñu jàng bi nag dañ ko war a xoolaat, quitter enseignement général. Loolu sax dinaa ci def vidéo spéciale. Ci sama gis-gis, war nañu bàyyi li nga xamante ne moom mooy enseignement général bi, ñu def enseignement boo xam ne c'est beaucoup plus technique. War nañu aussi encourager li nga xam ne moom mooy les filières scientifiques. Gis nañ ne que côté filière scientifique bi bëreetul ñu koy def.
Xale yu bari léegi ñu ngi def ci série littéraire ak yooyu. Naam, baax na sax, mais dëkk tamit lu koy doxal mooy xam-xam ak ay loxo. Tout ce qui est technique, liggéeyu loxo, loolu mooy doxal dëkk. Donc war nañu encourager xale yi ñu gën a jublu ci li nga xamante ne moom mooy filière scientifique yi. Dina tax ñu mën a rattraper retard bi ñu amoon ci wàllu technologie ak ci wàllu informatique. Tey soo demee en Afrique australe, dëkk yu mel ni ay Kenya, ay Botswana, dëkk yooyu dem nañ seen yoon bu yàgg. Li ñu rawee dafa bari. Sénégal dëkk la boo xamante ni jeunes yi ñoo fi gën a bari, te Sénégalais yi, macha Allah, seen xel neex na. Donc loolu maa ngi siy invité état bi ñu def ci ay réflexion. Dinaa si def vidéo, incha Allah, sur la refonte du système éducatif. Ndaxte réew mënoo ko tabax te doomi réew mi defaroo leen. Réew balaa nga koy tabax, da ngay defar doomi réew bi ba pare. Soo amee une population de qualité, même boo amulee ay ressources sax, dëkk bi day développé. Ma poser la question: Japon dafa am ressource? Japon amul ressource. Japon ay volcan moo fa am rek ak ay tremblement de terre. Corée dafa am ressource? Amuñu ressource. Seen ressource lan la? Mooy la matière grise. Pendant longtemps, le Japon est devenu la deuxième puissance mondiale. Tey jii nii, Corée moom mooy le leader sur le marché mondial si li nga xamante ne mooy wàllum semi-conducteurs yi. Booy suivre géopolitique internationale, Taïwan, Chinois yi bëgg nañ dem song leen, mais mënuñu ko def parce que bés buñ ko defee rek, àdduna bi day taxaw. Te sa téléphone portable, ordinateur yi ak lépp, ay semi-conducteur ñoo koy doxal. Yooyu yëpp dinaa si def vidéo, incha Allah. Ma leen di fàttali rek ngeen abonné si chaîne bi, ngeen jàppale ma, may ma doole, comme ça mi gën a mën a sawar, parce que vidéo yi ngeen di gis nii yëpp, ay recherche yu méttee méttee métti la. Te wax naa la ne man YouTube du sama liggéey, donc passion la bu may def à côté. Damay wàcc sama liggéey laa nekk ci vidéo yi di def ay recherche ba ay 3 heures, 4 heures du matin. Donc wàññiwu leen dara, abonné leen, partagé leen, aimé leen, comme ça ma gën a mën a sawar def vidéo yu ni mel. Bokk na tamit ci défi yi nga xamante ne moom mooy xaar président bu bees bi, ñu tegaat loxo suñu hydrocarbure. Yaa ngi dégg sànq ba léegi maa ngi lay wax hydrocarbure, hydrocarbure, parce que dafa nekk lu important, dafa nekk lu capital ci avenir u Sénégal. Sénégal actuellement, fii réewu naar yi toll woon, Sénégal foofu la toll. Pétrole bi ak gaz bi ak et cetera et cetera, fii la Sénégal di jaar baax ba faw, wala fii la Sénégal di jaar tardé ba faw. Donc suñu ay hydrocarbures dañ ko war a teewaat suñu loxo. Contrat yi fi nekkoon yëpp nga xamante ne arrangé wul Sénégal, Seydina Ousmane Sonko mu sell bi yàgg na ko wax, dañ ko war a renégocier waat ba Sénégal gis ci boppam. Boobu benn la. Ñaareel bi, dañu war a def li nga xamante ne moom mooy le transfert de technologie. Sénégal am na pétrole, amaguñu xam-xam buñ ko mën a exploiter, amaguñu matériel buñ ko mën a exploiter. Li ñu mën a def mooy am na ay puissance étrangère yi nga xamante ne ñoom ñoo am moyen yi, ñoom ñooy ñëw exploiter ko. Waaye tamit buñ koy exploiter tamit, dañu war a fexe ba ñoom ñu jàngal ñu seen xam-xam boobu, wala ñu def comme président Ouganda bi nu mu def. Fii Anglais yi ñëwee bëggoon jël pétrole am, Anglais yeeg Canadien yeeg Allemand yeeg yeneen xeet yëpp dañu ñëw, ku si nekk def sa proposition, fekk xaalis bu bëri. Mu ne leen: "Déedéet, jaayuma leen dara." Mu jël def concours, xool jeunes yi gën a xarañ si dëkk bi, mu tas leen si àdduna bi, yóbbu leen si dëkk tubaab bi. Ñooñu bu ñu demee jàng xam-xamu pétrole ba seen bopp yi fees, mu xëccaat leen ñu ñëw. Ñooñu nag ñoo toog tey, ñoom ñoo yor dëkk bi di doxal. Dëkk noonu lañ koy yoree, waaye doo jàpp alal dëkk bi di pasar pasare di jaay rek. Déedéet, da ngay xalaat ëllëg say doom yi di ñëw ak say sët yi di ñëw. Donc modèle boobu maa ngi leen di ñaan, monsieur le président, yow ak sa équipe, ngeen bàyyi si xel, ngeen gëstu si. Mooy modèle président wu Ouganda bi. Modèle bu baax la, dina tax bu ñu mën a téye suñu pétrole, téye suñu gaz, téye suñu zircon fii lekk ay ati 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 at ba nga xam ne suñuy doom, suñuy sëtaati sët dinañ si mën a jariñ. Waaw, pàcc bu mujj bi nag, yow mi may seetaan, man mii di wax, ñun ñëpp Sénégalais la concerné. Wax naa la chantier yi di xaar président bi, wax naa la défi yi koy xaar. Kon xam nga ne yi koy xaar métti na trop trop trop. Waaye te gannaaw ñun ñoo leen wóolu woon ba fal leen, ba fal projet bi, ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko, sacrifier addunam, sacrifier liggéeyam, sacrifier lépp, ñu tëj ko ci kaso, njabootam sonn, lu ne dégg na ko, lu ne teg nañ ko ci deram. Pour lan? Pour mën a sauver projet bi. Waaw, gannaaw na xeex nañ ba projet bi léegi ñëw na taxaw. Donc li koy jëmmal mooy président bi ñu fal ci ab programme. Donc may ñaan Sénégalais yi yépp ñu am patience, ñu am patience, ñu am patience, bu ñu yàkkamti, ndaxte réew kenn du ko defar ci benn at, ci 2 at. Réew kenn du ko sax defar ci 5 at. Réew minimum minimum 20 ans voire 30 ans ci ngay tëgg réew mi, tekk nag ci ay axes yu leer nga xamante ne réew mi dina mën a dem, te ay nit yu jub buñ ko seexee rek, incha Allah réew mi dina dem. Donc may ñaan Sénégalais yépp Ñu am patience, ñu am patience, ñu am patience, ñu àndandoo ñun ñëpp, joxante loxo, bokk ndey bokk baay. Moo xam ñi ne ci opposition bi, moo xam ñi faraloon Pastef, ñi faralul Pastef, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, benn la. Ñun ñëpp fii la ñuy yeewoo, fii la ñu dëkk. Bu Sénégal baaxee, ñun ñëpp la baaxal. Bu Sénégal bonee tamit, ñun ñëpp la bonal. Bu nekkoon ne lu ma bëggoon ngeen bàyyi ci xel tuuti. Ah, donc voilà mbokk yi, tey lii laa leen indi woon. Mu nekkoon ab contribution bu ndaw. Donc mu nekkoon ab vidéo boo xam ne ça fait quelques jours maa ngi ci doon xalaat di ci liggéey. Donc Yàlla def na moo nekk nii. Donc di leen fàttali rek ne vidéo bi tamit dinaa ko def version écrite, dinaa ko bind, partager ko ci sama compte Facebook, sama compte LinkedIn ak sama compte Instagram. Soo demee ci description vidéo bi, di nga gis lien bi foofu. Donc ci ñetti réseau yooyu noonu dinaa ko fa partager sous version d'une contribution écrite. Donc ku mu intéressé, mun nga dem foofu nga lire. Donc voilà mbokk yi, loolu laa leen indiloon. Ma di leen fàttali rek ne liggéey liggéey bu metti la. Am na yeneen vidéo yu bëri yu ma leen di préparel, ay vidéo yoo xam ne dama si def ay gëstu yu bëri, ay gëstu yu mag. Waaye tamit ma leen di ñaan ngeen may loxo chaîne bi, parce que chaîne bi bu mu ko créé léegi def na 6 xaw ma 7 xaw ma 8 mois, mais gis naa ne décollé wul bu baax. Donc ngeen jàpp ci, ngeen aimé, ngeen partagé, parce que li may wax ci chaîne bi lu am solo la. Day nekk loo xamante ne képp ku ko seetaan di nga ci gis njëriñ. Voilà, te mën na jëriñ sax des générations à venir. Ñun li ñu gëm mooy réew boo ci nekkee da ngay amal réew bi njëriñ. Donc su nekkee am nañ as tuuti xam-xam boo xamante ne mën nañ ko mën a wax pour defar, donc loolu rek moo ñu dugal ci vidéo yi nga xamante ne mooy moom la ñu defar. Donc abonné bi ngay abonné ku teew la dara. Donc au contraire, daf may gën a jox doole, daf may gën a jox cawarte ma continuer di def. Kon mbokk yi, maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, di ko sàkku ci yéen, di ko sàkku ci seen famille. Ñu joxante dig daje ba beneen. The Digital Socrates. Cheers.